Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot sënkëm. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, fas yéene leen a jot liit xabaar yi. Bokk na ci liñ fas yéene faram-fàccandi, daanaka genn kaddu rek la, wenn ratalu képp lay doon itam, te mooy sànni bi buñ ko sànnee lépp day dellusiwaat dal ci ndoddu tawat ji nga xam ne moom la ñu duppee Covid 19. Assane Thioune moo nekk ci xarala gi. Léegi nag ñu daal di koy faram fàccandi gannaaw ba nga xamee ne moom Covid 19 boobule fi mu toll nii ba léegi rek mi ngi gën a wéy di gën a yaatu ci réew mi. Tey jii natt nañ ci talaata ji 28 ci weer wi 823 ci ay cas, ay nit yoo xam ni wax nañu ne nemmeeku ne na dañoo gàddu doomu jàngoro jooju la. 70 yi ak 87 yu yees lañu ci wàllu wàllante bi. Boo ko xaymaa nag day nekk juróom-benn, maanaam 86 nit yoo xam ni daal ay contact lañu. Kenn koo xam ni kii moom tamit dafa yore woon jàngoro ji nga xam ne man dañ ko doon tuxal daal di ko yóbbu ci nit ñi. Ñu tey ñu gise ko fële ci ñaari tali. Loolu lépp nag Marie Khémesse Ngom Ndiaye dellusiwaat na ci leeral, ñu déglu ko.
Ci talaata tey bii, 28 ci weeru avril 2020, ministère de la Santé et l'action sociale jot na résultat yii ma leen di bëgg a jox. Ci 873 test yi nga xam ne def nañ ko, 87 dellu si nañu am doomu jàngoro ji. Ci yooyu mun nañu wax ne 86 yi moom la ñuy wax contact, moom la ñuy saytu di leen topp ci suñu bërëbu liggéeyukaay yi. Mun nañu rek wax leen ne ki nga xamante ne moom moo am tey doomu jàngoro ji fii ci Sédhiou dem na ba wàll 25. Loolu mu wàllante mbas mii ñuy wax Covid 19 da ko gaaw lool. Am na benn boo xamante ne moom la ñuy wax cas communautaire, mooy bi nga xamante ne kenn xamul ku ko wàll. Damay fàttaliwaat ne moom mooy tax mbas mi di law nu mu gën a gaawee. Ñu ngi ko gis fii ci Dakar, ci bërëb bi ñu naan ñaari tali. Ci malade yi nga xamante ñu ngi tëdd ci bërëbu fajukaay yi, 12 ci ñoom bi ñu leen saytoo gis nañ ne amatuñu doomu jàngoro ji, wër nañu. Ñaari cas grave ñu ngi tëdd ci service réanimation yi ci fi ñuy wax hôpital Fann ak hôpital principal. Ñeneen ñi nga xamante ne ñoo fa des di malade, seen wérgu yaram mi ngi am tan. Ci bésu tey bii, dalee ko ba mbas mi Covid 19 duggee ci biir Sénégal ba léegi, ñu ngi natt 823 yoo xamante ne dañu ànd ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu 296 wër nañu, juróom-ñeent faatu nañu, benn delloo nañ ko ci dëkk bi nga xamante ne fa la jóge woon. Ci li des fii ñu ngi toll ci 517 yi nga xamante ne ñu ngi leen di faj. Ministère de la Santé et de l'action sociale mu ngi doolee di ñaax askan wi ngir ñu gën a farloo digle yi ngeen xamante ne jox leen leen ko. Loolu mooy tere mbas mi wal, kenn du ko fi yoreeti. Ci digtal yooyu ñu ne nañ ci gën a seetlu di topp ñi nga xamante ne moom lañuy wax couche vulnérable, maanaam xale yu ndaw yi, suñu mag ñi nga xam ne ñoo nekk ak ñun, jigéenu warul yi, mais également ñuy gën di xool di saytu ñi nga xamante ne dañuy dox ak doomu jàngoro, dañuy dox ak feebar. Feebar yooyu nag gën nañ cee gis ñi am diabète, ñi nga xam ne dañoo am problème mu tension, moo xam tension bi yéeg wala tension bi wàcc, mais également ñi nga xam ne dañu am insuffisance rénale aiguë ba leen di yóbbu dialyse. Mais wax nañ tamit ne nañu gën a xool tamit ñi nga xamante ne dañoo ànd ak li ñuy wax feebar deret, rawatina li ñuy wax drépanocytose.
Ñoo ko déggandoo, 25 yooyu nga xam ne sax waajooju la wàll na leen fële ca Sédhiou. Loolu daal dafa wane ak gaaw gu mu gaaw feebar bi, ak itam dëkk boobu nga xam ne moo di Manko Noba, nga xam ne daanaka tax na sax nit ñi nekk ci gox yooyu li am ci tiitaange lool. Ñu jokkoo ji ci ak Moussa Dramé.
Ay nit yi ñu jote ràññee ñoo xam ne dañoo jote laale koo xam ne it moom moo fi njëkk dugal mbas mi la di coronavirus fii ci diwaanu Sédhiou, fekk baax ci Mankonomba. Naka tey jii, gannaaw buñ càmbaree seen yaram, ne ñuy tutal na ci 25 nit ñoo xam ne ñoom la wàll wopp bi la fii ci diwaanu Sédhiou. Li ni mel tax na it bu ñu bare am ci njaaxare lool.
Waaw, jaaxle naa trop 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 trop, jaaxle naa trop parce que booy xool déjà 25 cas, te wóor na ma ni am nañ yeneen contact ailleurs, parce que ñoom Ñuy demante di rendre visite, vraiment tiit moom commencé nañ tiit.
Feebar bi daal moom mi ngi noonu daal, waaw, mi ngi noonu. Man mënu ma wax dara daal parce que tellement affaire bi daf ma dépassé daal.
Ñenn ñi di ci àddu am ci tontu bu leer naka la waa ji def bàyyi ko ci Louga ñëw ba ci diwaanu Sédhiou amu ci benn tiitaange.
Moi, li ma ñëw Louga, moi c'est ça que j'ai pas compris. Dafa ñëw Louga avec combien de régions? Entre Sédhiou et Louga, combien de régions? C'est pas possible. Il est venu ça et être inquiété. Vraiment, ça c'est pas bon.
Ci suba fii ci diwaanu Sédhiou bare na ngelaw boo xam ne moom mooy upp di yëkkati poussière fu nekk ci tali ya, barewul askan yoo xam ne ñoom ñoo ciy daagu ndax it njàqare boo xam ne moo fi amee. Loolee it li ko wund mboot na rek ñoo xam ne ñoom ñoo laaleek waa ji lay nee ñu it ñooñee am na ñuy jokkalool ba tax na tey jii lee xel yu bare dem ci fànn boobule. Waaye fi mu toll nii lu jëm ci wàllu matukaay ak tëralin yoo xam ne moom la ñu war a jël daanaka dafa desandi lool ndax it li ko dalee démb bi nag bésum jëkk boo xam ne moom lañ nemmeeku Covid 19 fii ci diwaanu Sédhiou. Kilifa yi fii ci diwaanu Sédhiou kenn mënul fexe ba jokkoo ak ñoom ci lu jëm ci wàllu woowu lay. Ci jamono jooje fekk ne it woy malade bii lay ak it ñu mu bokkal ci Mankonomba ñu bari tam lañ di def ay vidéo ak audio ci réseaux sociaux yi di xamal ne it luñ leen di wax nii ab jiiñ la, dara amu ci ba dara booloo jeex. Ba tax na it ñu war ci addu bu baax indi ci yeete bu ci war ndax it fi mu toll nii ñàkk te gi nag ñàkk yar ci kaddu yu bari yoo xam ne dañ koy fësal dafay aloteku askan yu bari yokk seeni njàqare wala ci ñàkk sàmmoonteeg tëralin yoo xam ne moom la ñu war a def ngir baare tali bi ak Covid 19. Ci doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñaari jigéen ñoo xam ne ñi ay jigéen yu wérul lañ yoo xam ni sax wax nañu ne daal amoon nañ dooru doomu jàngoor ji virus bi, waaye nag itam daal kenn ki sax xawoon na ñàng tuuti ban amoon cim tiit, waaye ñoom ñaar ñëpp nag wax nañu ne daal mujj nañu nag itam daal di delluwaat ci seen wér gi yaram, te it seen ëmb yooyu itam nee ñu daal amul benn jafe-jafe bu ci aju. Ndeye Bigué Mbodj, Ndeye Bigué Ba Mbodj moo dénk Khady Diop, ñu déglu ko.
Waaw, ci lu leer am nañ ci ñaari cas yoo xamee ni ca jamono yee nu weesu, kenn ki ëmb bu ndaw la amoon, kenn ki ëmb bi presque jub na 8 weer. Donc yoo xamee ni feebaru jàngoro coronavirus daf leen daloon, te loolu dafay tax ñu gën a takkuwaat ba dëgër, xam ni coronavirus bàyyiwu fi jigéenu bi wérul, coronavirus bàyyiwul kii matu wasin, bàyyiwul tamit kii nàmpal. Ba tax na en plus de lépp lu ñu doon def ci nit ñi jàppale leen pour que ndeete ndey ak doom wàññeeku, dañu gën a taxawaat tamit pour fexe ba nga xamee ni dinañ leen mën a aar ci coronavirus boobu. Waaye du tere nag ñu dem kër docteur di def seen wisit yi comme ni ma ko waxee woon, te di dem di matu ji ci biir, di wasini ci biir maternité yi.
Am ngeen xibaar ci seen ëmb yooyu ñoom fu mu mujj, ñi ngeek moom wala dafa mujj tuuxu?
Macha Allah, Yàlla def na ci jàmm parce que kenn ki sax defoon na lu ñuy wax menace, xaw na woon ni, mais loolu li koy indi, xam nga tàngaay yaram déjà, fièvre dafay tax mën na indi ay avortement, mën na indi accouchement prématuré wala yooyu. Donc mais Yàlla baax na ba nga xam ni faj bi jaar na yoon ba nga xam ni ñooñu seen ëmb yaa ngi continuer, wér nañu ba ñu ngi ñibbi seen kër, macha Allah.
87 nit ñu yees ñoo xam ne itam xool nañ seenu yaram dañooy gàddu doomu jàngoro ji coronavirus bi. Chiffre la boo xam ne bi daanaka moom bu mag la tey jii nga xam ne daal wax na ne nag loolu nag mooy wane ne daal mbir mi mi ngi gën a yokku, te nii nag Sénégal nag fi nu toll nii daanaka soreegul luy tolloog 1000, lee mu yegg ci 1000 nit nag bu nu xaymaa ñi mu fi alawteku ci réew mi. Ndeye Marème Ndiaye.
Ci Afrique tey ci 28 fan ci weeru avril am na ci lu tollook 1467 nit yoo xam ne ñàkk nañu seen bakken ci feebar bii di coronavirus. Mu am ci lu tollook 33 273 nit yoo xam ne am nañu feebar bi, lu weesu 1000 daal di ci wér. Fii ci biir Sénégal nag, bu ñu gisee ni feebar bi di wéy, mën nañu wax ne li ci des daal ñu am ci lu tollook 1000 cas moom bëreetul, ndaxte fu mu nekk nii tey ji ñu ngi toll ci 800 cas yu tegal 23. Te it ci biir Afrique bëri na sax ay réew yoo xam ne ñoom weesu nañu 1000 cas. Li ni mel moom moo am fa li nga xam ne moom mooy ca Algérie. Foofu am na ci lu tollook 3517 cas, mu am ci ñoom 432 ñoo xam ne dañ cee ñàkk seen bakken. Maroc foofu moom ci bésub tey daal dinañuy enregistré ci lu tollook 4000 yu tegal 120 cas, mu am 162 ñu ci Ñàkk seen bakken. Égypte, foofu nga xam ne fa la feebar bi njëkk a feeñee fii ci biir Afrique, foofu moom ñoom fu mu nekk ni nag ñu ngi toll ci 4782 cas. Ci Afrique du Sud moom it bokk na ci gox yi nga xam ne sax fa la feebar bi gën a lëmbee. Foofu sax la ëpp ay cas yuñ fa nemmeeku, ndaxte ñu ngi toll ci 4783, mu am ci lu tollook 90 nit yoo xam ne daal dinañ ci ñàkk seen bakken. Cameroun tamit bokk na ci dëkk yi nga xam ne feebar ba ma ngi fay law. Ñoom am nañu fu mu nekk nii ci lu tollook 1705 cas, mu am ci lu tollook 58 nit yu fa ñàkk seen bakken. Yeneen dëkk tamit daal dina ñuy weesu baaru junni cas yi, ñu ràññee ci dëkk yu mel ni Ghana, Nigéria, Guinée Conakry ak tamit Côte d'Ivoire. Ñu gis ne ci li ëpp ci dëkk yooyu, ngir fexe nag ba xeex ci ni mu waree ak feebar bi di coronavirus, ñoom de dañoo def li ñuy tuddee confinement total, maanaam dafa am yenn ci ay gox yoo xam ne dañu leen a tëj, kenn du génn sax ci seen kër, kenn du dem, kenn du dikk. Wante dafa mel ni nag ne stratégie boobu de fii ci biir Sénégal moom xalaataguñ ko.
Xalaataguñ ko fii ci biir Sénégal te soreegunu junni na ko yeneen réew yooyu yëpp rombe, waaye nag soreegunu foofu. Ab jàngat la boo xam ne bi gënu wër ci yenn réew yi ba yegsiwaat fii ci biir Sénégal. Ñiy dawal Jakarta yi fële ca Matam, fan yi kenn gisuñu leen ci mbedd mi. Ñoom nag ñu bare bari xam nañ ne fii nu toll nii ñoom Covid 19 bi nag yeggagul foofu, waaye xam nañ ne lu ne mën naa am ba ñu ngi koy bàyyi xel di aaru. Abdourahmane Diène.
Dawalkatu Jakarta yi sàcc di yóbbu nit ñi ci dëkk ak dëkk, ñoom ñoo waral ba fan yi nii feebar bii di coronavirus gën a law ci biir réew mi. Fii ci diwaanu Matam, naam sax ni feebar bi yegsiwu fi, waaye teewul ne askan wi ñu ngi jàpp ne kuñ ci jàpp, yoon dafa war a dal sa kaw ci lu amul benn yërmande. Youssouf Diallo kenn la si ñoom, moom mi nekk conseil municipal ci mairie bu Ourossogui.
Képp ku indi feebar ci dëkk, xam nga ne yow loolu crime la. Rey nga nit ñi yëpp, rey nga ñëpp te xamoo ko. Donc loolu bu amee, nu ñu attee ku sàcc, nu ñu attee ku rey nit, nañ ko attee de la même façon pour transporter nit ku am virus bi yóbbu ko benn dëkk. Man en tout cas noonu laa gisee affaire bi. Donc warul am ay masla instant bii nii, masla warul am fii, parce que masla mooy indi tooxi doon yu bëri. Donc nañ bàyyi masla bi, dawal yoon. Képp ku jéggi yoon rek, yoon dal sa kaw.
Bu fekkente ne dawal nañ yoon ci lu amul benn yërmande, li nu mel dina metti ci dawalkatu Jakarta yi nga xam ne ñu ëpp ci ñoom daanaka ay borom kër lanu, te jamono jii nii yëf yi metti na lool.
Bu njëkk bi, alhamdulilah, dafa tane woon parce que ñun ay borom kër lañ te am ay njaboot, am ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi suñu gannaaw. Mais jàngoro ji nag tëj nañu si boor bu ne. Léegi nii pour nga jël client sax problème.
Ngir xeex feebar bii di coronavirus, nguur gi dafa jël ay matukaay ne Jakarta yi dootuñu supporté ti kenn, muy loo xam ne day tax ba Jakarta dootuñu am pexe.
Ñun ci lii la ñu yaakaar tey, suñu defee noonu Jakarta di transporter ay client, ñun suñu toogee fii mun nañ def ay nag sudul noonu ci dëkk bi quoi.
Youssouf Diallo jàpp na ni feebar bi bu demee bay dugg si fii ci diwaan bi, si ñoom lay jaar.
Boo xoolee gox yu bëri, Jakarta man moo ñooy transporter vraiment nit ñi, ñoo fa yóbbu mala. Xam nga maladie yi du déplacé wu. Donc Jakarta, c'est un moyen de transport très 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 fluide, très rapide. Xam nga mun na jaar fii sa nga.
Wante bu ñu sukkandikoo si Abdoulaye Konté, moom mi di dawal Jakarta, du ñu def lu nu mel.
Doomu aadama, xaalis dafa neex, mais boo wérul doo mun am xaalis. Ñu naan la jàngoro ji ne day reyaat, nga naan lii buñ ma fayee 10 000 francs damay jël, nga génn diggante dëkk ak dëkk, loolu da nga lor sa bopp.
Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Abdourahmane Diène, entreprise yi, bërëbu liggéeyukaay yi nga xamee ne coronavirus bi tax na seen yëf daanaka doxatul, ndax dañuy mën a fay ci weer wii nga xam ne dara daanaka duggul, am boog genn wàll gi ba ci téeméer bu nekk 70 yéen ko kilifa gi waxe woon. Waa CSA ne daal loolu nag dégg nañ ko, naam, ñu ngi koy bàyyi xel itam naam, waaye nag itam fii nu toll ni day amul benn matuwaay buy dalal seen xel. Buñ ca toftal Elimane Diouf, secrétaire général bi, waxtaan ci ak Issa Niang.
Yaakaar bi moom muy dépendre ci mise en œuvre bi nga xam ne décision yi gouvernement bi jël, président de la République matérialiser ay mesures pour que entreprise yi accompagner liggéeykat yi, defal na leen ay facilités. Ñun CSA liñ def mooy bi décision yi tombé, dañu mettre en place benn comité de suivi. Comité de suivi boobu nag mooy saytu au niveau des entreprises yi nga xam ne concerné nañ nan la ñuy dunde mesure boobu. Secteurs yi nga xam ne ñu ngi leen di recenser, am na ci ñoo xam ne am nañ assurance que dinañ leen fay 70 % mois d' avril bi, fayoon nañ leen mois de mars. Maintenant ñenn ñi jusqu'à présent, tey le 28, confirmé guñ ne dinañ leen fay 70 % de salaire. État boobu, situation boobu la ñuy compiler nii fii ak fin de semaine pour xam réellement yan secteur ou yan entreprise ou secteur en difficulté yi ñoo respecté wul mesure. Secteur yi gën a am jafe-jafe, yaakaar naa ne tourisme ci la bokk, hôtellerie, restauration, Ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi dépendre woon ci zone touristique bi, je pense que ñooñu, entreprise yooyu yëpp dañu tëj. Donc ñooñu ñoo gën a am jafe-jafe pour respecter mesure bi. Mais comme gouvernement bi defal nañ leen ay facilité, yaakaar naa ne bu fekkee ne confirmer nañ facilité yi, ñoom ñëpp war nañ mën a fay au moins 70% mois bi. Maintenant ñu xool ak le mois passé aussi quelles sont les mesures yi ñu mën a jël. Ci biir entreprise yooyu nga xam ne am nañ difficulté, transport bi ci la bokk, transport aérien, transport interurbain yi, les Tata, les autres même services yi nga xam ne comme Dakar Dem Dikk la. État bi promettre na ne dina jël en charge, dina leen accompagner waat parce que mu ngi utiliser seen ay.
Li aju ci wàllu rek, boo seetloo bët saalumu réew mi ci boori Casamance ak li ko wër, ñi nga xam ñooy yëngu ci wàllu saalu darkase yi loolu wala ndaama raas yi, ñoom daanaka daal moom fii nu toll nii xam nañu ay producteurs yi man ñu ci yëngu, producteurs yi daal ñuy ragal rek daal li ñu doon jaay lamb ndax Covid 19 bi fi ñu toll nii. Ndax itam ñi nga xam ñoo yore fànn boobu la ñu ngi doon waxtaan ca diwaanu Ziguinchor daal pour yëkkati seen i kàddu ngir ñu bàyyi leen xel itam. Benn Michel Kanfoudi.
Gannaaw seen production bi nga xam ni demeewul noonu atum ren ji fii ci diwaanu Ziguinchor, filière mangue ak filière anacarde moom moytuwul ci sukuraat la jëm, te li ko waral du lenn lu dul Covid 19 bi nga xam ni mooy lëmbee réew mi. Fii nag producteurs yaa ngi ci njàqare bu méttee métti, buñ sukkandikoo ci kàddu président cadre régional de concertation des ruraux, Aziz Badji.
On est déjà en soudure. L'hivernage dernier, la productivité n'a pas donné en riziculture. Et quand vous observez la productivité de nos anacardiers et de nos manguiers, vous allez vous rendre compte que ça n'a pas donné aussi. Le peu qu'on a sorti de l'hivernage en riziculture, la campagne 2019-2020, on pensait combler ce déficit en commercialisant nos noix d'anacarde. Le confinement a fait qu'il n'y a pas d'acheteurs d'anacarde. Et quand on ne va pas vendre nos mangues, je dois vous dire que la crise la plus profonde économiquement des exploitations familiales sera ressentie cette année, plus que ce qu'on a vécu en 2008.
Producteurs yooyu nga xam te ni ñoo nekk ci filière mangue ak filière anacarde, faaw nguur gi jàppale leen, bu nu sukkandikoo ci kàddu président cadre régional de concertation des ruraux, Aziz Badji, yokk ci di ñaax nguur gi mu def ko nu mu gën a gaawee.
Alors je pense que il y a de quoi repenser quel quota peut-on donner à l'agriculture pour booster un peu l'économie familiale au niveau de nos terroirs.
Ki doon jokk ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Michel, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey jii ci talaata ji la ñu door cëddale mi ci ndimbal yi fële ca boori ginnaaw raay, commune bu ginnaaw raay ba boori yenn gox yooyu yëpp ñu nga fa doon joxe. Maanaam lañ joxe nag toll na ci 3207 ci ay kër, maanaam téeméer bu nekk buñ ko xaymaa 50 yekkoon ak juróom-ñaar. Mansour Faye di rafetlu tamit liggéey bi ni mu tëddee. Ñu jokkoo ji ci ak Moussa Thiam.
Waaw, Alaaji Maodo, fu mu ne nii ñoo ngi ci yéen nag pour jox li nga xam ni ñoo di daal askan bi nga xam ni jot nañ ko yeyoo li nga xam ni moo di ndimbal, ndax di Mansour Faye commencé na joxe sax askan wi. Te fii nag ñu jàpp ni 1146 ménages yi nga xam ne nag ñoo nekk ci RNU bi ak lii di liste extension communautaire bi daal la ñu war a jox. Ñoom nag jàpp nañ ni village yi tamit fii li jëm ci wàllu situation bi daal xaw na leen sonal, ba tax ni ñoom tamit ndimbal gi ñoom rafetlu nañ ko lool ak nu mu fi ñëwee daal. Gis nañ ni processus bi tamit processus bu jaar yoon la ci fànn. Waaye nag balaa boobu ci ñëw jaar na fa li nga xam ne nag moo di ca Pikine Guinaw Rail, joxe lu toll ni 3207 tamit fi ñooñu tamit ci liste RNU bi ak extension bi. Mu ñoon nag loo xam ni comme ni ñu ko waxee noonu rek ci njëlbeen, moo di kit boo xam ne daal am na 100 kilos de riz ak 10 kilogrammes sucre ak 10 kilos pâte alimentaire ak 10 kilogrammes huile ak 12 paquets ak 18 savon yi nga xam ne daanaka daal ñoo ngi ci benn paquet. Loolu boo xaymaa mu nekk 66 500 ci koppar boo xam ne dañ ko jox ménage bu nekk. Waaye nag ki nga xam ne moo di jëwriñ ji Mansour xam la ni rek ni moom daal kontaan lool, ndax li doon njàqarem daal mooy lii di jëm si wàllu extension yi, ndaxte nag liste extension yi ñu jëm koo defar ba mu baax, te loolee ci ndodd lii di collectivité territoriale la nekkoon. Waaye nag ñooñee amal nañ ko ci anam bu mucc ayib. Loolu nag taxaw na ci trop. Waaye tamit bokk na ci tamit li jëm ci wàllu mesure barrière yi daal ñu gën ko respecté, ndaxte nag moom tiitaange moo doon nit ñi bëri go bëri la di xuloo, di xëccoog, di pëccoxoo. Waaye nag bi ne ni mbir mi distanciation sociale bi tamit réglé nañ ko fii ak port masque bi daal ci biir bërëb bi balaa ñoo jot seen i kit yi nga xam ne nag daanaka liñ ci lim mooy liñ leen waxoon sànq jëm nag ci dundu jëmale réew. Loolu daal moom situation bi ñu nemmeeku fii ci yéen. El Hadj Moussa Thiam àndoon ci délégation ministre Mansour Faye pour la rajo Sud FM.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ndax 4 fan ci weeru mai njàng mi day ubbi, waaw wala déet?
Ak lu ci mën a am, ministère bi ñu dénk wàllu njàng mi, ñoom yéegunu yàbbi ci mbir moom, waxaguñu ci itam lu ñu mën a leer. Syndicat bi nga xam ne inspecteur yeeg yu jigéen yi yu góor yëpp ñoo ko seq itam, ñoom ne ñu daal ak gannaaw bañ ca bokkee tàbbal ci seen yoxo itam, ñu ne lenn lu ci ne daal war naa am lu ñu war a taxee waxtaane ko ba noppi. Lu ñuy def ñu door ko bañ a def, ñu door ko def te bañ a indi yàkkamti. Secrétaire général boobu di El Kantara Sarr jokkoo ci ak Mame Diarra Da Silva.
Réew yi nga xam ne fu mu nekk nii ñoom ñooy envisager reprendre jàng beeg jàngale bi, wala commencé nañ ko sax, dañoo tëj seen réew, def confinement ci bëccëg bi ak ci guddi gi. Bañ ci génnee nag, fu mu nekk nii ci la ñuy envisager reprendre école yi ak établissement yi, jàng bi. Ñun nag defuñu étape boobu, mu doon lu am solo lu ñu war a bàyyi xel. Beneen mbir mi mooy spécialiste yi dañ ne ñoom picu propagation bi, maanaam feebar bi bu demee ba diggu doole, mi ngi war a nekk vers le mois de juin. Donc yaakaar nañ ne bu mënuñu xalaat ubbi école yi ci première vague bi, il faut que ñu xaar peut-être ba egg ci pic bi, foog nga xam ne foofu lay wàccee, foofu la mbir mi di wàccee, dooleem di gën a wàññeeku, wala ñu war a mën a envisager waat ubbi école yi ak établissement bi. D'autant plus que li nga xam ne moom la ñu perte ci quantum horaire actuellement mi ngi situé wu autour de 260 heures, et que examen yu premier semestre yi def nañ ko, composition premier semestre yi moyen secondaire def nañu aussi premier trimestre, deuxième trimestre au niveau de l'élémentaire. Te bu ñuy ubbiwaat école yi tamit, ñu envisager faire ko par vague, maanaam première vague bi doon classe d'examen yi, 2, 3 semaines après mu doon les autres classes intermédiaires. Troisième point bi moom mooy que bu ñu ubbiwaatee école yi, nañu jàpp ne xale yi tamit ak enseignants yi dinañu représenter environ 4 millions de personnes, 4 millions ay nit yoo xam ne dañ leen di regrouper ci benn espace. Te xale yi ñëpp xam nañ ne ñoom souvent c'est des porteurs asymptomatiques, maanaam mun nañu am feebar bi du feeñ seen du feeñ, te dañ koy transmettre aussi d'une manière très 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 active. Mu doon loo xam ne war nañ ci bàyyi xel. Beneen mbir mi mooy enseignants yi dañoo dispersé wu actuellement, nekkuñu ci gox yi nga xam ne fa la ñuy liggéeyee. Beneen mbir mi nga xam ne moo mujj considération yi moom mooy que test massif yi defuñu ko Sénégal. Donc ñu ne nag am na ay préalable yoo xam ne il faut ñu respecter ko pour mën a envisager waat ubbi école yi, mooy enseignant bu nekk ak apprenant bu nekk, élève bu nekk ñu testé ko. Geste barrière yi ñu fexe ba classe bu nekk ñu toj ko ba am ay groupe yu ndaw yoo xam ne dinañu permettre ñu am benn élève par table banc, enseignant bu nekk ak élève bu nekk am masque, ñu interdire regroupement yi ak réunion yi au niveau des écoles et établissements, tëj café yi ak restaurant yi. Devant chaque classe et devant chaque établissement ñu def fa benn lave-main pour permettre de garantir sécurité yi.
Sud FM, ganu bés bi.
Maître Augustin Senghor lay doon mi nga xam ne moo jiite fédération football bi fii ci biir Sénégal, gannaaw ba nga xamee ne Covid 19 bi am na ay tolof tolof yu mu indi jëmale ko ci fédération yeeg yu demee noonu la. FIFA nag moom ne daal bëgg na daal fay ñaareelu pàcc ci tranche bi nga xam ne tam dafa jëm ci te du jaar sax ci yenn critères yi demee noonu nga xam ne moom la ñu sampoon. Ñoom nag li ñu bëgg rek mooy xaw a suqali tuuti fédération yi nga xam ne Covid bi daf leen a laal. Am na ay koppar yooyu takku na ci lool itam. Ñu dalal Augustin Senghor ci micro El Hadj Malick Ndiaye.
Yow yaa jiite Union sportive bu Gorée, nekk tamit président fédération. Président, sport bi fi mu toll nii dafa taxaw ndax wàllu Covid 19 bi. Yow ci wàllu Gorée, naka ngeen koy dundee?
Waaw, US Gorée nag dund bu metti, parce que ñëpp xam nañu club bu Sénégal yi, même club professionnel yi ci jafe-jafe lañu nekk. Ñëpp xam nañu ne aussi sax ren dañ demoon ba xam ne fédération moom mujjee woon jël lépp li nga xam ne mooy frais yi, mais li nga xam ne ci wàllu organisation club yi, ñoom ñoo koy jël seen bopp en charge, muy seen tàggatu, seen charge de fonctionnement yi, salaire yi joueurs yi ak encadrement yeeg yëpp. Te club bu ci nekk, weer bu nekk di nga génn ci diggante 4 millions ba 5 millions pour fay pour payoor yi ñiy liggéey, ñiy football ak yëpp. Donc loolu nekk lu jafe. Football bi arrêté, amatuñu entraînement, amatuñu dara, waaye li nga xam ne mooy salaire yi dañu war a ci yoon continuer di ko fay ba fileeg ñuy dem ba nga xam ne mënatuñu. Donc xëj na ñu ngi koy fay nank-nank wala di ko xaaj, mais loolu lu diis la, parce que ñëpp xam nañ ne suñu club yi ci football sénégalais amuñu maanaam xaalis buy dugg, amuñu ay retombées, amuñu subvention au niveau étatique, sponsor yi amul, su ma néewul du ma sax ne dafa néew, dafa amul. Donc li ñuy daan may rek ñuy mën di am xaalis tuuti tuuti pour mën toppatoo suñu footballeurs yi ak suñu équipe moo doon transfert yi, maanaam li may wax le capital joueur, maanaam joueur yi nga xam ne bu ñu demee ba xarañ mën nañ leen jaay bitim réew pour mu indi tuuti koom pour football bi. Loolu tam dina dakk, parce que ren comme championnat yi yeggul, club européen yi leen doon jënd ak yeneen club yi yeneen bitim réew asiatique ak yooyu, ñoom ñoo dañu am ay jafe-jafe, am nañ ñu leen doy. Donc ren def jàpp naa ne benn équipe, en tout cas équipe yi nga xam ne dinañ am transfert yu néew lay doon. Donc defe naa ren dina nekk année boo xam ne am na club yu bare yoo xam ne bu ñu leen toppatoowul, bu ñu leen jàppalewul, dinañu nërmeelu. Te Gorée ci la bokk, parce que si club professionnel yi bu ñuy xool duñ leen cité si ñi nga xam ne ñoo gën a Am taxawaay ci wàllu koom ci niveau championnat professionnel sénégalais.
Mais président, gis nañu tamit coupe du Sénégal ak coupe de la Ligue yëpp dañ ko annulé. Ndax lu jëm ci wàllu championnat fi mu toll nii mën nañu agiter loolu mbala teel na?
Waaw, bu ñu demoon nag ba sës ba gis ne amul beneen pexe, dañ koy def maanaam. Mais loolu du ngëneel pour ñun, du lu ñu gënal ñun daal. Fii lekk mu ngi am bunta bu ndaw pour ñu mën a jeexal def njeextal ci championnat bi nga xam ne demoon na ba yegg ci digg bi, dinañ ko def parce que loolu day am solo. D'abord day nekk, su ma juumul, guleet ñu toog année boo xam ne ci championnat ci football Sénégal ci saison amul ku ñu xam ne moom la ñu tàbba championnat champion, mu ne mu dee ci championnat première division L1 ba ci yeneen bànqaas yu nekkee ci suuf. Donc loolu du lu ñu gënal. Donc li ñu bëgg rek mooy ñu mën terminer saison bi, même bu ñuy dem sax xëj na ba gannaaw nawet gi ñu joué ko ci 3 weer jeexal ko. Man de, man en tant que président, loolu mooy sama position fi ma toll. Waaye décision bu mujj nag du Augustin Senghor moo ko jël, du président moo ko jël. Comité exécutif bi moo am maanaam sañ-sañ pour jël ndogal boobu. Mais man ci sama wàll gis naa ne suñ ko mënee war nañ ko mun def ba fexe jeexal champion. Dina am solo trop parce que dina may tamit ñu dugg ci saison bii di ñëw 2020 2021 ci anam yu jekk, parce que montée yeeg descente yëpp dina fekk lépp ñu régler ko.
Voilà, laaj mujj mu ngi dem président ci xaalis bi nga xam ne FIFA war na ko fee dugal. Ndax loolu agsi na? Ñaata la ak nag la war a demee?
Waaw, xaalis boobu yegseegul. FIFA jël na ndogal bi, semaine bi rek la ko doog a jël. Mais après dina am yeneen parce que 211 fédération boo leen waree envoyé xaalis, service financier yi il faut ñu taxawal procédure yi, def virement yi. Virement yi léeg-léeg dina jël ay benn ay ci ay bés wala ba sax ñaar ci ay bés balaa mu yegg si dëkk yi. Donc dara yegseegul, mais annoncé nañ ko, décision bi, ndogal bi conseil de la FIFA jël nañ ko. Donc ñu ngi leen di déglu, di xaar ba ñu saisir suñu service financier yi pour wax ñu ne def nañu virement bi. Donc bu weesoo loolu, may xamal rek ne montant boobu dafa nekk montant boobu dañ ñu ko daan tàmm ma jox, mais ci ay anam yoo xam ne dañ tegoon ay critères, maanaam am na ay poñ yoo xam ne il faut nga atteindre ko pour que ñu mën la ko jox 500 000 yooyu. Donc président FIFA nag ak ñi ko wër décidé ne bii pas dañuy teggi critères yooyu yëpp, yónnee ko fédération yi, maanaam sax ñu anticiper ko, maanaam fay ko balaa waxtu bi di jot. Lépp ci facilité rek club yi pour ñu mun a ak club yi ak fédération yi pour ñu mun noyyi tuuti, parce que xam nañ ne Covid 19 bi tënc na leen ba nga xam ne jafe-jafe mun na lor fédération yu bare, rawatina nag bànqaas yi nga xam ne ñoo nekk suuf, nga xam ne mooy club yi nga xam ne sans ñoom football du am. Donc loolu may wax rek ne bu fekkee ne Yàlla def na mu yegg si, dinañu xool si comité exécutif mi naka la ñuy def ba ku nekk gis sa bopp. Fédération am na jafe-jafe, club yi am nañ jafe, muy club professionnel, club amateur yi ak yeneen bànqaas football. Nañu xool daal nu mu gënee ñu def ko, mais mu nekk ci anam yoo xam ne intérêt général, ni ñu koy waxee, njëriñu ñëpp lay nekk.
Président, ñu ngi sant di la gërëm bu baax a baax.
Ñu ngi lay gërëm, Malick.
Foofu la xabaar yi buure. Assane Thioune moo nekkoon ci xarala gi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.